Merci beaucoup. Ñu daal di koy jaajëfal bu baax a baax. Mën ngeen def ni moom, ngeen daal dugg rek, ñu daal di waxtaanee li ni mel. Comme ni ñu ko waxee tantôt, moom nag Ndiaga Sylla dafa am lu ko metti lool su gisee suñu administration électorale di daal di jouer ab mbir moo xam ne kenn xamul, waaye tamit di xaar la Cour suprême ngir mu daal di justifier acte illégal bi nga xam ne daal dina koy def. Na ku ne xam ne DGE ma nga doon wax que ne Cour suprême, maanaam recours bi nga xam ne les avocats de l'État dugal nañ ko fa ngir annuler décision boobu de, moom la ñuy xaar, alors que li ni mel nekkul décision boo xam dafay daal di xaarandi, mais dafa nekk décision boo xam ne dañ koy exécuter ginnaaw ba li nga xam notification bi génnee. Moom nag Ndiaga Sylla loolu daal di xamle que ne suñu administration électorale di def li ni mel rek, dafay daal di am lu ko metti bu baax a baax. Waaye tamit mi ngi woo ki nga xam mooy le ministre de l'Intérieur Sidiki Kaba à ce que rek mu daal di décanter li nga xam ne moom mooy situation bi, daal di indiwaat ci rang bi la DGE et la DAF. Loolu nag la daal di xamle moom mooy Ndiaga Sylla. Ba tax na rek mi ngi xamle que ne ci wàllum démocratie mën nañoo prédire que ne dellu nañ ci ginnaaw, maanaam un recul démocratique de 30 ans, maanaam ci wàllu démocratie Sénégal dellu na ci ginnaaw de telle sorte que ne kenn mënut a comprendre li ni mel. Waaye tamit ma ngay corriger maître Doudou Ndoye qui avait affirmé que le juge n'avait pas notifié sa décision à l'administration, avait pris la défense du juge Sabassy Faye. Moom nag ki nga xam ne moom mooy Ndiaga Sylla ma ngay corriger waat bu baax ki nga xam ne moom mooy maître Doudou Ndoye mi nga xam ne moo affirmé woon que ne juge bi notifié wul woon li nga xam mooy décision bi à l'administration. Loolu nag la daal di xamle moom nag Ndiaga Sylla, daal di jël défense juge Sabassy Faye ci la nga xam ne rek daal dina koy jël comme décision ci mbirum Ousmane Sonko ak dugalaat ko ci li nga xam ni moom mooy fichier électoral bi. Kon ci mbirum Ousmane Sonko ak li nga xam ne moom mooy mbirum DGE ak tamit mbirum dellowaat Ousmane Sonko ci fichier électoral bi, nekk na mbir moo xam ne jamono ji yéegal wàccel bi mi ngi gën a bëri. Loolu la ñu daal di nemmeeku, ndax gis nañ les avocats d'Ousmane Sonko, lépp loo xam ne rek yoon may na leen ko rek ña nga cay dem, lépp loo xam ne jàpp nañu suñ ko defee rek dinañu am ndam ca la justice, ña nga cay dem bu baax a baax. Te lu ñu gën a nemmeeku aussi mooy que les avocats d'Ousmane Sonko dañuy pousser à bout ñi nga xam ne les avocats de l'État, waaye tamit l'État du Sénégal, ngir mu daal di jëf yenn yoo xam ne nit ñi dañ naan mais nan lañ mën a wala lan lañ def ba daal di egsi fii nii. Réewum Sénégal jamono ci loolu la ñu bëri di demander, lan la ñu def ba daal di yegsi fii nii, ba ñuy wax ci wàllu recul démocratique boo xam ni mën nañu wax de 30 ans, wala ñi nga xam ne ñooy wàllu état de droit dañ ko daal di bafoué, alors que ñun loolu moo nekkoon suñu charme. Amaana suñu koom-koom bëriwul woon, amaana suñu ay mbir tamit takkuwul woon, mais suñu demee ba Sénégal lu ñu ko nawee woon mooy ci wàllum état de droit ak ci wàllum démocratie. Loolu lañ gën a nawee woon li nga xam ne moom mooy Sénégal. Loolu lañ doon tiitaroo ci bu ñu demee ci dëkk tugal yi, dëkk étranger. Loolu lañ doon nemmee, loolu lañ doon ndamoo. Mooy lan? Mooy que ñun dañoo daal di am démocratie, waaye tamit état de droit dañ koo daal di soxal bu baax a baax. Ndax Sénégal bu xoolee ba depuis 1960 ba léegi, bu ñu bëggee am élection, ci urne yi la ñuy dem ñu voté, alors que yeneen réew yi ku ne gis na ni muy demee. Kon moo lay wan ne foofu nag état de droit ci wàllu démocratie, ñun sénégalais ci lañ yàgg dox. Lan moo war a dem ba à un certain moment changement bëgg am? Lan moo war a dem ba à un certain moment ñu naan démocratie dañ ko daal di bafoué, démocratie dafa daal di reculer ci réew moo xam nañ ko nawee woon? Kon loolu itamit war nañoo mën a taxawaat, xoolaat li nga xam ne moom mooy suñu bopp, waaye tamit toogaat yeddaat li nga xam ne moom mooy suñu bopp. Comme on dit à chaque fois, Sénégal réew la boo xam ni ñu ci bëri dañoo pare pour ñëw ci biir réewum Sénégal, mais suñu demee ba yenn yi rek ñu koy jëwee wala yenn ñu koy waxee, kon nañu gën a xoolaat, rawatina ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk suñu réew ngir ñu daal di gouverner, ñoom la ñu dénk suñu réew ngir ñu daal di mën a doxal li nga xam ne moom mooy réew mi, waaye tamit càkkuteef bi nga xam ne doomu réewu Sénégal moom lay sàkku ngir ñu daal di ko koy mën a defal bu baax a baax. Bàyyi loolu, pour ce faire il va falloir suñu dirigeants yi ak ñi nga xam ne Sénégalais yi am benn connexion boo xam ne dafay daal di dox. Par exemple immigration clandestine bi nga xam ne ñu ngi ko doon wax tantôt, ki nga xam ne noonu dénk wàllum ndaw ñi, amaanam War na cee mën a amal benn liggéey bu am solo, waxtaan ak ndaw ñi, waaye tamit yeddaat leen, xamaat leen ne seen réew kat yéen a ko mën a defar. La ngeen di wuti fële am na fii nii kat. Mais loolu nag, pour nga def ko, dafay fekk aussi nga fekk ci leen ci la nga xam ñoom loolu lañu bëgg. Mooy lan? Liggéey bu doy. Par exemple, koo xam ne da nga ko tegal liggéey, tegal ko lépp ba pare, kooku mën nga ñëw conscientiser ko. Mais koo xam ne lu mu bëgg du ko am, wala li nga xam ne liggéey bi nga xam ne moom la soxla dëgg mënu ko amee li nga xam ne mooy réewam, te jàng ba am li nga xam mooy diplôme. Su ñëwee ba enseignants yi ren, problème mu d'enseignant la ñu am, problème mu enseignant la ñu am. La ko waral mooy que ñenn ñi ci ëpp dem nañ ci yoonu Nicaragua bi, ñu ci ëpp dugg nañ li nga xam mooy ci gaal gi, ñii des nañ, ñii dem nañ. Te ku ne xam ne yoon la boo xam ne yoon bu bëri risque la, waaye tamit yoon bu la boo xam ne bu bëri ay dëgg la. Léegi nag, est-ce que ñoom ñi ciy rendre compte? C'est parce que la nga xam ne bàyyi nañ ko seen réew moo waral amatuñu espoir, waaye tamit amatuñ fa nga xam ne fa la ñu xoolee, moo waral ñoom lépp loo xam ne rek yoon bi may na leen ko rek dañ koy daal di def. Loolu la ñu daal di nemmeeku ba tax na rek suñu ay dirigeant nañu waxtaan bu baax a baax ñi nga xam ñoom ñooy suñu ay doomi réew, à ce que rek ñu mën a xam exact lan moo leen war, waaye tamit ñu mën a toog bii ci biir réew bi Sénégal, mën a tamit développer li nga xam ne moom mooy réew mi. Mais suñu demee ba nga xam ne moom la c'est l'espoir de toute une jeunesse, nga bëgg koo faagaagal aussi, ne ko carrément doo bokk ci li nga xam ne mooy élection présidentielle yi. Nag ku ne xam ne Ousmane Sonko bokk na ci espoir ndaw ñi, bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo dellu si waat ndaw ñi, parce que immigration benn instant bi déggatoo ko, parce que moom Ousmane Sonko am na loo xam ne bay na ci waaram, taxaw na leen toog leen fii ci biir réew ñu développé ko. Mais depuis bañ ko tegee loxo, depuis aussi ba ñu na naree maanaam xañ espoir ñi nga xam ñoom ñooy ndaw ñi, dañuy gis ndaw ñi di jël gaal gi di dem, te alors que waru leen. Ngir lan? Ngir wuti ji benn lendemain bu meilleur, ngir wuti ji loo xam ne au moins dinañ ko mën dundal seen njaboot. Loolu tamit suñu ay autorité nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, te mbir mi nañ koy xool tamit ci maanaam ci njëlbeen ba nañ koy xool lan moo waral lii, parce que li ay conséquences la, mais cause bi lan la, lan moo ko waral, lan moo waral ndaw ñi di jël gaal gi di dem, lan moo ko waral. Maanaam cause bi la ñu war a xool, approfondir ko de trop ba xam exactement lan moo tax ndaw ñi di bàyyi di gàddaay li nga xam moom mooy seen dëkk di dem. Gis nañu ñoo xam ne ay réfugiés politiques lañ. La dernière fois ñu ngi doon ci waxtaanee ñoo xam ne dañuy génn seen réew dem ci réew jàmbur yi. Ndax lan? Ndax bu nekkee seen réew mën nañ leen faagaagal ak li ni mel, wala ñu arrêté leen. Ñun ñu daw dem maanaam dem ci réew jàmbur yi, gis ay ndaw ñoo xam ne bëgg a tekki, teral ñi nga xam ñoom lañu war a teral seen ay waajur entre autres, tax na amuñu ko fii ci biir réew, ñu dem ci bitim réew. Ngir lan? Ngir wuti ko foofu noonu. Kon ñun ñu ngi ci war a mën a jàppale bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu ay gouvernants, ñi nga xam ne ñeen fi teg ngir ñu daal di mën a jàppale ndaw ñi. Loolu la nag la ñuy daal di xaar ci ñoom. Ba tax na rek mën ngeen continuer aussi di liker li nga xam ne moom mooy live bi, di ko partager et surtout aussi di abonné, ndax dafay nekk mbir moom solo. Ñu waxtaanee ci mbirum Papito Kara, waaye tamit di waxtaanee ci mbirum li nga xam ne moom mooy DG ak la CENA, décision bi nga xam ne daal dinañ koy jël à l'encontre de Ousmane Sonko, waaye tamit daal di dëggal la nga xam ne juge Sabassy Faye waxoon na ko, xamle woon na ko jëm ci mbirum Ousmane Sonko. Am na ku nekk ci li ñu daal di koy jëlee.